أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يستوفي أجر من لربه يصوم، ويغفر الذنب من لربه يقوم، ويكفر سيئات من لصيام شهره يدوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فخطبتنا اليوم تتحدث عن مزايا شهر رمضان. أيها الناس، إن علينا أن تدخل رمضان بقلوب مطمئنة نصوع، ونحاول أن نكفر ما مضى من السيئات وأن تكون من الفائزين بالصدق والعتق. فهو شهر يميزه الله تعالى بالميزة والتفضل. ومن مميزاته أن بداية نزول القرآن كانت فيه وفي ليلة القدر. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. ومن مميزاته أن الله جعل صيامه ركنا من أركان الإسلام، إذ فرضه على المؤمنين وفرضه على النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، فصامه واستمر على صيامه. فمن أنكر وجوبه فهو كافر، ومن أقر بوجوبه وامتنع عن صيامه فهو فاجر يجبر عليه، فإن أباه حبس وعوقب، وحرم عليه أكله وشربه طيلة النهار. ومن مميزاته أن القيام فيه سنة، وأنه يكفر السيئات الماضية. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. ومن مميزاته أن للصائم عند فطره فرحتين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند الفطر وفرحة يوم القيامة. وقيل فرحته عند فطره هي الدعوة المستجابة، وقيل نجاته من الشيطان، وقيل هما معا، دعوة المستجابة والنجاة من الشيطان. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindéef yi, di ñaan salaatu salaam Yàlla wàcce ko ci gën a tedd ci anbiyaaw yi ak mursaliin yi, te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baal xaq, di sant Yàlla bu baax ci moom Yàlla may gi ñu may ñu fekkee weer wii, muy weeru koor, muy weer woo xam ne weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru gore ci safara la. Ñu ngi koy sant bu baax ci Yàlla may gi ñu may bañ mën ko fekkee, ndax am na koo xamante ni weeru koor daal fi la ko fekkoon, waaye Yàlla dogal na weeru koor ren ñu fekk ko fi. Ñun ñi Yàlla may ñu fekkoon daaw commencement ba ba mu jeex, Yàlla mayaat ñu fekkee ren. Yàlla moomu ñu koy sant bu baax a baax a baax, ndax ñi dem defuñu Yàlla lenn, defu Yàlla lenn lu tax Yàlla yóbbu leen. Waaye ñun ñu fi desit amul kenn ku ci defal Yàlla lenn lu tax Yàlla bàyyi leen. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbokk yi, weeru koor ponk la ci ponk islam yi. Ni Yàlla farataalee julli, noonu la Yàlla farataalee koor. Ni Yàlla farataalee génne asaka, noonu la Yàlla farataalee koor. Nu farataalee xaj Màkka ak wax baati seede yi, noonu la Yàlla farataalee weeru koor. Mbokk yi, weeru koor duhul lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle nañ ko def. Déedéet, weeru koor duhul lu nit ñi digle nañ ko def. Weeru koor Yàlla moo ko digle. Yàlla moo santaane ne wax Muhammad ne ko waxal xeet wi ne leen bu weeru koor jotee nañu ko woor. Kon Yàlla moo farataal koor, waaye du mbindeef. Yàlla moo wax ne: kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Mbokk yi, Yàlla mu ne maa farataal seen koor. Kutiba alaykum siyaam, kutiba mooy farataaleef na. Lan la Yàlla farataal? Asiyaamu, koor. Ci kan la ko farataal? Mu ne alaykum, ci yéen jullit. Ñu ne ko waaw Yàlla, koor gi de daa mel ni daa métti, ndax ñàkk a lekk ñàkk a naan nga bëgg ñu koo gàcc, loolu daa métti. Fii nag Yàlla wax na ñi am jom ak ñu ñàkk jom yëpp. Léegi-léegi nag mbir buñ ko santaane ñu ñàkk jom ñoo xamante ni dañuy féttéerlu ne duñ ko def. Yow Yàlla wax naa ak yow, yow mi nga xamante ni xam nga jom, Yàlla it wax naa ak yow. Kutiba alaykum siyaam. Yàlla mu ne maa farataal seen koor. Ñu ne ko Yàlla, woor de, ah, est-ce que dinañ ko mën? Mu ne kama kutiba ala allazina min qablikum, am na ñu leen fi jiitu woon. Mu ngi mel ni rek nga teg benn saako ceeb, woo benn waxambaane ne kaay yëkkatil ma saako ceeb bi nii. Mu ne la saako ceeb bi kàttan naa ko, man la sama loxo bi teg. Moom bu fekkee dara mu ngi daw si moom, dana ko yëkkati, ndax sa morom ko fi teg, da nga ko jéem a yëkkati yow tamit. Weeru koor am na ñu leen fi jiitu woon daan ko woor. Yéen bu ngeen di mënu leen, bu ngeen di mënuma ko, ñi leen jiitu woon nag, lan moo tax ñu mën ko te yéen mënu leen? Kon Yàlla wax na ne weeru koor am na ñu fi jiitu woon daan ko def, kon yéen it war ngeen koo mën. Kon ku ko deful rek, yow yaa ko bañ a def, waaye Yàlla mën ko, Yàlla mënul na ko, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa. Yàlla lu mu la digal rek mën ko. Waaye nag da ngay gis weeru koor jot, kenn ku nekk di créer feebar yoo xamante ni doo xam fu mu jógee. Damaa yore insomnie, damaa yore nangam ak lu ne nga créer ko teg ngir bañ a woor. Mbokk yi, te weeru koor dafay wéral yaram, weeru koor dafay wéral nit. Soo bëggee am wér gi yaram, del woor. Weeru koor dafay wéral yaram. Gis nga woor, Yàlla amul ci dara. Yow mi koy woor yaa ci ëppale, ndax dañ la si bindal tiyaaba, te it danga ci fare bàkkaar, te it danga ci amee wér gi yaram. Ñu ne ko Yàlla, weeru koor mën nañ ko, ndax ñi fi njëkkoon daan nañ ko def. Léegi nag bu ñu xoolee lan lañ ci jëlee? Mu ne la'allakum tattaqun. Kon weeru koor lu muy rëy rëy yëpp, liñ ci war a jëlee leen rek mooy ragal Yàlla. Waaye woor ba weeru koor wi jeex, mbokk yi, delluwaat la nga nekkoon. Bu fekkee da nga animé musique, animé di animé musique, nekk ci rajo yi ba weeru koor wi jeex, nga ne léegi dañuy pause ba weeru koor wi jeex. Weeru koor wi jeex, nga delluwaat ci animé bi, wooro. Di jëw, di rambaaj, di jaxase nit, di sàcc xaalis jàmbur ba weeru koor wi jeex nga pause. Wax dëgg Yàlla, su weeru koor wi jeexee nag, bu fekkee weeru koor bu ñu ragal Yàlla, la nga nekkoon yëpp mën na koy bàyyi. Kon la'allakum tattaqun. Kon weeru koor moom war a jur natiija bi weeru koor mooy lu war a jural mooy ragal Yàlla. Waaye bu la jurul ragal Yàlla rek, Mbokk yi, wooroo boo ko xamee ak boo moo tax am na benn waay bi ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, damaa bëggoon nga dénk ma pour wàlla ragal Yàlla ak weeru koor li may def ci nit. Mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam: alayka bi taqwa, bi taqwa Allah, maa ngi lay dénk ragal Yàlla. Kon ndekete doomu aadama loo mën a am ak lu bëri bëri bëri, bu ko ragal Yàlla rek mu njëriñ.